Beneen bi ma ci bëgg a dolli mooy, Sëñ Isaa, xam nga ci al wirdul maaxuus dafa am ay xeet yoo xam ne mën nañ ne am nañ ci ñetti tëgg yi ñu xam yoo xam ne wu ci ne am na nuñ koy woowee. Am na bu ñuy woowee alxafiif, muy bi mu njëkk a jot. Am na bu ñuy woowee al kaamil, muy ñaareel bi. Am na bu ñuy woowee alxaatim. Donte ñoom ñetti ñëpp danañ leen woowee al wirdul maaxuus. Tur yooyu noonu mel na ne Sëñ Moussa taxaw na ci, jàpp na ne tur yi ci taalibe la jóge nii rek. Loolu noonu fan la jóge tur yi?
Jërëjëf sëñ Mamor, loolu moom xam naa ndax day mel ne lu sëñ Moustapha lu mu jàpp la daal, lu dëgër la ci moom. Loo xam ne lu mu yàgg a wax la, yàgg na ko wax lool. Yàggees na ko leeral ñun ñii ñëpp ci waxtaan yi fi daan jaar yëpp. Tur yooyu ci sëriñ bi la jóge, loolu moom mooy li wér. Sëriñ Tuubaa moo tudde wu jëkk wa alxafiif. Mooy wam jotoon ca Access.
Waaw.
1301, 1321. Wam jotoon ca Baksas muy 1322, mu tudde ko alkamil. Tuddewaat wii ci des alxaatim. Luy firnde ji, téere bi ma tiim, Ixnaawul Adim bi xabaaya awraadil xadim la, bu sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana radiyallahu anhu. Sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana bi mu ñëwee ci ku miin Ixna, ku ko miinut tam, texte baa ngi nii, mën nañ koo génne wan la ko nga gis. Bi mu ñëwee ci texte yi wird wi di ko indi ci biir téereem bi, benn bu nekk da koo indi ci anam goo xam ne anam gu leer naññ la. Dafa indi alxafif, moom la njëkk a tudd, dafa respecté niñ toftaloo ci niñ wàcce, niñ ñëwee daal, chronologie bi. Xafif la njëkk a indi, teg ci kaamil, doog ci teg xaatim. Bi mu indee alxafif ba noppi ba ñëw ci alxaatim, damaa jum, alkaamil la bëgg a wax. Dafa wax ne nassul wirdil kaamil. Ca alxafif yi daa waxoon ne nassul wirdil xafif. Fii mu ne nassul wirdil kaamil. Pour dugal la ci ab contexte. Daal ne alladi huwa axiru tabyid
nusaxi. Kaamil mooy firi yaxub.
Yaxub al wirdil kaamil.
Waaw.
Alladi huwa axiru tabyid nusaxil wirdil maxuud kama tara fi nassil muallif. Daa di wax ne nas wird kaamil bi nga xam ne mooy bi mujj ci nusaxi wird maxuus yi, loolu mooy ci jamono jooja.
Sëñ Isaa, ci wolof. Nas ak nusax ci wolof, waaw.
Nas mooy ab yax, ab texte.
Waaw.
Nusax mooy ay copie.
Waaw.
Buñ ko mën a waxee noonu. Ok. Daal ne kama tara fi nasil muallif, ni nga koy gisee ci yax boo xam ne boroom muy Sëñ Tuubaa jëmam moo ko bindal boppam. Lii sëñ ma da ko préciser. Moo tax sax day wane ne waxam ji lu am solo la, ndax buñ demee ba léegi ñu ciy werante, bu waxutoon lii mën naa gën a indim lëj. Waaye alhamdulilah lijjanti woon na ko. Daan ne wa huwa akmaluha. Wax nag ne bii nii di alwirdul kaamil mooy bi gën a mat ci nu sax yi. Fii sax danaa fi jaaraale wax ne lii mooy li waral ñu bari ñenn ci bindkat yi bu ñu sottiwaat wirdu maaxuus ak yooyu di bind kaamil bi surtout di ci bind al akmal.
Akmal.
Ba mujj indi turu al akmal, ba ñenn ñi jàpp ne akmal xeet wu bokkut la. Jàpp na daa am kaamil, am akmal, am xafiif, am xaatim. Te fekk déedéet, xafiifa am, kaamil, xaatim. Akmal ñi ngi ko jële fii rek, ci baat bi rek lañ ko jële.
Macha Allah.
Te baat bi li sëñ Mat Lamin Jub la wax, wax ju leer la bu dee ci kuy dégg jàng arab. Wa huwa akmaluha mooy akmalu nusaxil wirdul maxuus la bëgg a wax.
Waaw.
Kon loolu rek la, waaye tur bi moom kaamil la. Daa di wax moom sëñ Mat Lamin ne wa huwa al muhaada bi haadihi al anqaal, ndax moom téere kaamil bi, xam nga liggéey bi mu def ci Irnaul Adim mooy day jël wird wi li ko composé lépp mu dog ko par ay dogit, dog wu ne mu indi ko wax, bu dee alxuraan mu wax li ñëw ci ay xadis Yonent bi alayhi salaam ak ay athar luy tegtale ay njariñam ak lu koy saxal ci sunna. Bu ci jógee wax leen ci waxi borom xam-xam yi, bu ñëwee bu dee lu ci sëñ bi wax ci yeneen i barab itam mu jël wax ci sëñ boobu indi ko. Ba ci bu dee loo xam ne sax daa toogoon sëñ bi waxal ko ci boppam waxi boppam, lu mel ne la mu wax ca laqad jaakum, ba mu ca waxee ba wax li ci ñëw ci xadis lépp ak i tegtal, wax na ca ne sëñ bi nee na ma defal na ma ci ijaaza ci jàng ko juróom-ñaari yoon ngir faj aajo, moo xam looy jañ la wala looy xëcc la. Daan na nag lu aajo ji gën a rëy man koo yokk juróom-ñaari yoon, bu dee lu tuuti Bu dee aju ju gën a rëy tuuti nga def ko 70, bu dee ju gën a rëy 700, bu gën a rëy ba gën a rëy nga yóbbu ko ba 7000. Léegi daal di wax ne kon toxal yi may toxal fii ci téere bii di indi ay xadiis ak ay ak yooyu, moom mii lay sukkandikoo ba yi ko composé ca laay jaar di indi toxal yooyu may toxal di ko indi di ko leeral. Lu tax mu ne li annahu shamila ma fil jamii illa ma qalla fa yudkaru fi babihi. Ndax kaamil bi boo ko xoolee diggam ak xaatim bi ak xafif bi, day mel ne ya composé yooyu yëpp dajawaat nañ ci biir kaamil bi. Lu dul rek ay benn benn mbir yoo xam ne mën naa am nga fekk ko ci xafif te doo ko fekk ci kaamil, wala nga fekk ko ci xaatim te doo ko fekk ci kaamil. Nee na boobaa danaa ko tudd foofa, wax la nga xam ne aju na ca ci ay xadiis ak i tegtal incha allah. Daal dina nag bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Lii mooy waxi Sëñ Tuubaa ji. Lii nii teg suuf Sëñ Tuubaa la jël andi ko. Loolu daanañ ko faral di wax, mag ñi ci seenu màndu, yaxi sëñ bi duñ ko soppi, dañ koy jël nii rek. Bu doon ñun suñ jamono jëg méthodologie yi ñu jëfandikoo, mën ngaa dagg yenn yi indi yenn. Waaye lii mooy wane itam méthode bi ñu doon doxee méthode bu am solo la, ndax lijjanti na ay lëj yu waroon doonum lëj, lijjanti na ko. Sëñ bi ne al wirdul maxuudu min Allahi tabaraka wa taala bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi alihi wa sahbihi wa barak. Hada axiru tabyidihi wa huwa al wirdul kaamilu wal awalu huwa al xafiifu wa nassuhu hakada. Aoudu billahi min ashaitan rajim. Kon ne sëñ bi ne wirdu wiñ jëlee ci sunu borom tabaraka wa taala mu jaar ci yonent bi alayhi salatu wasalaam, daan ne lii mooy yaxal gu mujj gi, wala boog nga ne wéral gu mujj gi, wala sotti gu mujj gi. Daan ne mooy nag wirdu kaamil bi, wu jëkk wa mooy alxafiif. Daan ne yax baa ngi nii, daal di indi a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, toftale wirdu ba wirdu kaamil mat sëkk. Lii ci mbindum Sëñ Tuubaa ak Sëñ Lamin jële. Ku jël texte bii, ma wax na ko sax caméra bu dee mën na koo jël. Boo ko liiree bu baax te seetantal ko, te ku mën a liir arab da nga xam ci lu wér cëng ne lii du wax Sëñ Lamin, wax Sëñ Tuubaa la.
Macha Allah.
Léegi kon mooy leer na nañ ne xafiif, kaamil, xaatim, loolu ay tur lay jógee Sëñ Tuubaa.
Tabaarakallah.
Doonte ne bu jóge woon Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana doy na. Loolu sax nag mën naa xam. Waaw, ndax Sëñ Mouhamadou Lamine du n'importe qui ba doon koo xam ne bu tuddee aw tur rek day mel ne tur wi amut solo wala du dara dal. Déedéet, Sëñ Mouhamadou Lamine bu tuddee aw tur ñu mën koo jàpp, doy na sëkk, rawat na bu dee ci wàllu wérdu yi. Waaye sax nag du aw tur wu mu tudd moom, waxuma laa yeneen donga jàngkat yi di ko sos, waaye ci Sëñ Tuubaa jëmam la jóge.
Jërëjëf, loolu leer na lool. Kon tënk bi mooy xafiif, kaamil, xaatim ci mbindum Sëñ Tuubaa la jógee, doog a dem ci mag ñi. Sëñ Ahmadu, loolu Sëñ Isaa wax, bu fekkee am nga ci lenn loo ci dolli rek bala maa ñëw ci laaj bi ci topp, te yow laa ko bëgg laaj bu soob Yàlla.
Waaw sëñ Mamadou, loolu moom leer na naa ñi moom. Xam nga sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana daa mat a xam ne doon ku jege sëñ Tuubaa. Bu ma juumul sëñ Basiiru moo ko tudde aminu sirrihi. Nga xam ne dafa nekkoon sëñ bi da ko jege ña doon boppam. Mu bokkoon ci maanaam li ñuy tudde ay bëkk nekk jege sëñ bi, waaye mësta teqali kook moom itam ba mu àndee ak moom ba ci mujj gi. Yàlla def itam mu bind lu bare bari itam. Fi ne Irwaawu Nadim faw nga boole kook Nubza bële ak Irna bi doog a xam nag jëmmi sëñ Mat Lamin ni muy waxee. Fi ne lenn lu muy wax waxi boppam lu néew la ak Minaxul Miskiya. Waaw, fi ne tey bu waxee waxi boppam faw mu leeral ko, wax ne lii sama waxi bopp la. Waaye li ci ëpp bu ba bësalee rek daa jële ci sëñ bi. Fi ne loolu léeg-léeg mu def ko ca Irwa, ñëw ci Nubzal Mubaaraka wax ne kat sëñ bee ma ko nettali. Nga xam ne kon dañuy montalante ba tax na kon nii ko sëñ Isaa waxee, tur yi moom ci sëñ bu mag bi la bàyyi ko. Sëñ bi ci moom moo bind nii ma ko waxee: hada axiru tabyidihi wa huwa al wirdul kaamilu wal awalu huwa al xafiifu. Bii mooy bi mujj di wirdu kaamil wi, wa jëkkoon nag mooy alxafiif.
Macha Allah.
Mooy wa jëkkoon a génn.
Waaw.
Loolu xam nga kon leer na moom sëñ bi ci moom moo ko tudde noonu, moom keneen tudde ko.
Jërëjëf, loolu leer na.